Comme ni mbaam di yenoo sëfam. Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu wax ni li Yàlla wax leen ni yahood ci Alquran ak li Yàlla wax leen ni nasaraan ci Alquran, nee na bu beneen yonent amoon rek musiba am, ndax kon dana wax ci jullit yi lu ko ëpp. Ndax it lu keneen sàggane woon ba Yàlla dal ci kawam ci Alquran, jullit yi sàggane nañu seen bopp lu ko ëpp. Ba tax na càggante dana wone ñàkk a xam sa kilifa. Képp ku am kilifa gu toll ni Sayyiduna Muhammad, am na càggante yoo xam ne soo ca àggee réere sa kilifa la.